Moo ëpp fuuf la ay moromam ñi yor ay salon de massage di gagner. Et elle n'a aucun mérite ci le fait que tey Ousmane Sonko nekk président de la République, parce que xale yi doon wàcc ci terrain bi du moom. Ba mu demee tribunal, la mu wax lépp dafa dugal Ousmane Sonko, la mu wax lépp.
Ah non, boo ko dugaloon kay ñu condamné Sonko
Parce que ay njombe Ah.
Ma ne bu ko dugaloon kay ñu condamné Sonko kana.
Non, mais la ñu mais ba tey Sonko a été condamné pour affaire bi nu mu tudd.
Corruption à la jeunesse.
Corruption de la jeunesse. Loolu baax moom bu défendre woon Sonko, loolu kon du ñu condamné Sonko pour ça, dañ koy blanchir. Mais moom dafa def ay erreurs yu bëri tribunal ba sama kanam. Maa ngi toog muy wax mus te benn anecdote, Bamba. Benn anecdote, s'il te plaît. Est-ce que xam ni musuma addu kaddu wax ak Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady ba mu duggee ci salle bi.
Ah mais soxlawul ko. Ma ne ko mais soxlawul ko.
Ah.
Yow yaay kan bay wax ak moom? Soxlawul ko.
Xam nga duma juge. Duma avocat, duma prévenu, duma maanaam partie plaignante. Donc xam nga ni duma wax ak moom ci biir tribunal. Mais moom ba mu génnee émission am, dafa ne man dama ko fa du wax ay bal, mu nekk ay fen yu tooy xepp, ay fen gratuit yoo xam ni fenal na ma ko, te man amuma sax occasion jege ko bay wax ak moom. Mu ngi toog ci kanam jàkkaarloog juge bi, force de sécurité yi taxaw encagoulé. Ndeye Khady fa mu taxaw, moom fa mu toog ak jëkkëram, man mënuma jege sax Ndeye Khady, kon dañ may évacuer de la salle. Moom mu ne man dama ko fa wax ay bal. Donc loolu mooy firndeel processus bi nga dynamique bi mu nekk, xam ni day jéem a am njëriñ loo xam ni mérité wu ko. Maanaam dafa bëgg ñu ne Ndeye Khady dafa defal Sonko dara, dafa torox ndax Sonko ba ci biir tribunal bi. Te man Yàlla xam na ni tudduma ko, te man sama éducation mayuma ma nekk devant monsieur le juge may def loo xam ne day tax ba ñu may delloo sama place wala ñu may génne ci salle bi. Imaginez man ma wax Ndeye Khady dara foofu, mais dañ may arrêté, génne ma salle bi.
Ok, leneen la aussi nga xam ne Françoise wax na ko, mooy nee na bi Adji Sarr demee porte plainte, ñu dem également section de recherche ba ñu def confrontation moom également ki nga xam ne moo di Adji Sarr, am na kàddu yu fa yëkkati. Maintenant li jaaxal nit ñi kay mooy Adji Sarr naka la coppite ko ba téye bi téye ba tey mu di ko sonal noonee.
Xam nga moom loolu ba tey boppam lay dugal.
Ah bon?
Parce que condition yi mu téye woon xale yi ci këram, dama ne loolu buñ day méngoog esclavage moderne. Mooy ngay liggéeyloo nit ay heures yoo xam ni méngoowul ak heures yi nga xam ni moom la autorité loi joxe, ngay toog ay weer bañ a fay nit ki. Yooyu yëpp te dafa passé parce que da nga am ci moom benn ascendance, benn autorité, parce que xale yi ñemewuñu ko woon, daf leen napp pour nga mën a tëj ay xale. Duñu am droit génn.
Dafa faa nekkoon yow. Mu ne ko dafa faa nekkoon ba xam.
Xam nga damay wax ak Adji Sarr, dama doon wax ak Adji Sarr.
Ah mais Adji wax na lu bëri, waxoon na ëmb na te ëmbul de.
Waaw, c'est à prendre avec des pincettes aussi.
Waaw, kon kay.
Waaw, je t'accorde. Man loolu, man xam nga man sama bàmmeel.
Waaw, allez-y, waaw.
Xëy damay wax ne lii la Adji Sarr wax. Waaye moom ci boppam, boo fàttalikoo ba mu génnee ci confrontation bi, dafa ne bu Adji Sarr bii ma taseel tey du Adji Sarr ba ma xam, ndax Adji Sarr boobu maag moom duñu taxaw 5 minutes. Xam nga kon donc loolu confirmé na li ma wax ni xale yi dañ ko ragaloon, que dafa amoon ci ñoom autorité absolue. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc fii nii sosoluma ko, parce que moom confirmé na ko ba muy génn ne waa Samba, waa Abidjan, Samba Abidjan laa tajaloon, mais du Adji Sarr, ndax Adji Sarr ba ma xam bu doon man ak moom du ñu taxaw 5 minutes, du ma wax mu wax. Donc c'est pas moi qui ai créé ça, c'est elle-même moom moo ko wax à la sortie du tribunal, le jour bi mu confronté ak Adji Sarr. Maintenant lan moo tax Adji Sarr jour boobu ñemee wax ak moom de femme à femme? Je pense que démarche li ba mu demee porter plainte, jafe-jafe yi mu dund, métit yi mu dund, xeex ba mu obligé xeex, te xëy na préparé wul woon à autant de résistance, autant d'agression, autant de harcèlement. Xëy na loolu moo mujjee dem ba dëgëral ko, ak le fait que aussi gisoon na am une masse critique bu jóg ne Xale bi ak lu mu mënta demee, nañ ko déglu parce que citoyen la. Du ni dafa néew doole rek amul droit ñu déglu ko. Nañu ko déglu. Xëy na loolu bokk na ci li ko boosté ba mu mun a taxaw jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye te ñeme wax li nga xam ne moom la yaakaar ni moom la fa waroon a wax. Ba tax ba Ndeye Khady Ndiaye choqué.
Oui, dem na sax ba ne première dame, keroog bi ñu ko fekkee hôpital muy nampal doomam ji nga xam ne matul, première dame nee na ko bu ñu ko yóbbu ndax bu xale bi dee moom dina doy waar. Loolu moom, rôle première dame lan la si ci mbirum problème entre deux citoyens, lu mu ci woote, Marième Faye Sall? Waaw, nee na bi ñu ko bàyyee mu dem hôpital nampal doomam, commandant Mbengue fekk ko fa ne daf koy jël yóbbu. Nee na Marième Faye Sall de moo woote.
Dama la bëgg a wax ne autant man, autant waxam, waxu Ndeye Khady, man gëmuma ko, autant duma défendre Marème Faye Sall. Donc ñoom ñaar, loolu noonu, bu fekkee ni sëkk nañ ko, ñoom ñaar la concerné, ça concerne pas les Sénégalais. Parce que Marème Faye Sall, elle est la femme du président, elle n'est pas le président de la République. Elle me doit pas des comptes. Comprendre nga? Marème Faye Sall, elle me doit pas des comptes. C'est son mari le pré qu'on a élu. Moom la ñu votel, moom la ñu jox. Donc man, Marème Faye Sall, lu mu waxanteeg Ndeye Khady, ndax da koo def rak, ndax da koo def Ndeye Diké, ndax da koo def noonu, ñoom ñaar la concerné. C'est une affaire privée, encore une fois, entre moom ak Marème Faye Sall. Parce que Marème Faye Sall, gis nañ ko benn jamono, dégg naa Ousmane Sonko sax di ko woowee maman. Fa nga xam ne ñun, ah, du loolu la ñu wax ci dernier ba ñuy régler seen affaire élection, que Marème ak Sonko, Sonko doon na dem kër Macky Sall. Man musuma dugg kër Macky Sall, musuma toog ak Marème Faye Sall. Donc su ma fi toogee tey bëgg a joxe une opinion, du nekk loo xam ni dafa objectif, dafa amal Sénégalais yi njëriñ. Loolu ça concerne Marème Faye Sall et Ndeye Khady Ndiaye. Te ñun suñu yoon nekku si, ñun Sénégalais. Suñu yoon nekku ci loolu. Ndeye Khady mënoon na garder loolu pour elle.
Ok, mais nee na am na kilifa yi sax yu par exemple jox ko ay 200 millions, ay maletu xaay rek pour que mu gàddaay bàyyi bile li nga xam ne moo di boobu le procès. Est-ce que loolu it quand même wanewul rek li nga xam ne moom la yoon dogal?
Dama ne Ndeye Khady Ndiaye na joxe benn preuve, benn preuve.
Mais nee na ay kilifa woo nañ ko.
Dama la ne amul appel bu dul bàyyi preuve. Gis nga, du ngaaka.
Mais nee na numéro boo xam ne dañ ko oo après ñu effacé numéro parce que kilifa la.
Dama ne Dama la ne ba mu duggee, ba mu xamee ni mu ngi ci histoire boobu, ba ñu koy woo yooyu, doful bu munul enregistrer. Jëkkëram yor na téléphone, moom am na deuxième téléphone. Des choses aussi importantes. Adji Sarr, élève am kese, lu important da koy enregistrer. Massa moom Ndeye Khady nga xam ne moo ko formé. Ba muy ñëw, dafa ñëwoon pour wuti liggéey, pour togg, fóot, menace. Mu formé ko ba mu mën ko teg ci yenn yoon yi. Donc bu Adji Sarr mënee ku mu waxal enregistré la pour preuve, pour se protéger, moom appel yu mel noonu am solo ci jamono ya ñuy xeex jàkkaarloog Sonko, jàkkaarloog état bi, moom mu am lu muy daanelee état bi. Ndax bu enregistré woon kenn ci ñooñu rek, daaneel na dossier bi. Kon joxoon na Sonko gànnaay goo xam ne Sonko du soxla sax wax boobu di dem di weesu benn weer. Kon coow li du weesu benn weer. Loolu yëpp ñu koy woo di ko naan dañ lay jox 200 millions appel. Waxuma la mu nit jël ko taseeg moom marché wala taseeg ñëw buntu këram taxaw ak moom main nue, moom mënu ko enregistrer. Mais appel téléphonique boo dul enregistrer, boo mënut a enregistrer, dafa am boo xam ne mënoo am trace bi. Bu dee sax dem nga ba yoroo sa téléphone, mais nga def screen recording, nga jël sa écran ngay enregistrer li booy wax ak durée appel bi. Kooku Ndeye Khady mën na lu ëpp loolu. Yow mi mën na la jaay, jaay ma man lekk suñu njëg toog. Dama la bëgg a wax ni bu amoon benn appel, kon dossier bi Ousmane, Ndeye Khady enregistré woon na ko ba jox ko Ousmane Sonko. Ci amul benn preuve, day wax ay waxi kasaw kasaw la, ay waxu caaxaan la. Muy jël ay militants wu Ousmane Sonko di leen jël comme des oies sauvages. Ñoom bëgg nañu Sonko, ce que je respecte, ba nga xam ni loo leen wax loo xam ne jàpp nañu ni luy njëriñ Sonko la, ñoom duñu amuñu ci xàjj ak seen. Ndeye Khady, je la défie mu génne benn trace preuve Tentative de corruption boo xam ne defal nañ ko, proposition bu ñu ko defal, benn trace. Tout comme je la défie mu génnee agrément, tout comme je la défie mu génnee benn diplôme kenn kuy liggéey ci moom durant l'affaire ak diplôme Adji Sarr, mu génneel ñu ko, parce que moom moo embauché Adji Sarr. Nañu génneel diplôme
Non, Adji Sarr nee na létt la doon def si salon ba, nee na létt la fa nekkee woon, waaye da kay du yooyu.
Moo xam. Massage.